Cheikh Bara, wàllum seet laay ñëw ak yow. Da ngaa yor yoon façon seet yoo xam ne daanaka da nga naan nit ki ban at nga juddu, ban weer nga juddu rek jàkkaarloo moom di wax. Bu dee ci téléphone nga wax ba nit ñi yéemu ci lu baax bu baax, nit ñi di wax horoscope. Léegi seet nga xam ne que am na ñoo xam ne que ni seete man mii mën naa ko. Yow nga yor seet boo xam ne que da ngay jàkkaarloo nit ki léegi wax ko lu leer naññ. Seet bi laa bëgg nga ñëwaatoon ci degré seet bi nu mu demee.
Waaw, xam nga daa am seet goo xam ne la ma ndaw sa wax da seetul ñu yàgg seetlu ñi. Waaw, seet goo xam ne ko yàgg seetlu rek mën nga ko seet.
Waaw, moom moo tax ma ne mën na
Waaw, maanaam noon beeg nangam nangam loolu moom.
yaakaar buy tas ak.
Waaw, mais lii ma lay wax nii maanaam c'est automatique, maanaam mathématique boobu la. Xam nga yaa wax horoscope, damaa amul tur, damaa muntu am tur ma ko jox, waaye mën nu jóom la gën a jege nag.
Ilmu nujum.
Maanaam mooy xam naj moom, maanaam biddiwu nit daal. Boo ko xamee automatiquement da lay xam nga maanaam nit buñ nee Cheikh Taalif daf lay tegtal ci jëmm, maanaam automatiquement da ngay xam ne kooku jëmm la.
Jëmm la.
Boo gisee jëmm ji daf lay tegtal ci gàtt na baa njool na baa rafet na baa ñuul na. Soo continuer ci jëmm ji da lay joxaat ku réew baa ku yaru baa ku xam nga li ma la wax.
Xam naa rek, xam naa.
Maanaam lu nekk dafa am fu mu lay sànni. Nit ki la fait que rek mu ne la maa ngi juddu 1974, maa ngi juddu 68, maa ngi juddu 54. Maanaam automatiquement rek fii ne boo ma waxoon ku juddu 54 rek wala ku juddu nangam rek mën naa la cee wax loo nga xam ne da ngay xam ne exactement demal xool ñi nga xam ñëpp ñu juddu ci at moom loolu da lu mu néew néew dana nekk ci ñoom.
54. Ku judd 2002 doo koy wax.
Non, xam nga ku judd 2002 moom daa yàggagu ci àdduna daanaka, waaye mën naa laa wax daal lu mu néew néew am na 20 ans.
Dafa yàgg. Waaw.
Fii ne kooku ay sawal lañ. Waaw, 2000 mooy atum dragon, 2001 mooy atum jaan, 2002 mooy atum chawal, fas lañ, ay fas lañ.
Fas.
Ñoom foo leen fekk dañuy am doole, dañuy bëgg entraînement, dañuy bëgg ak sol ak wéetaay.
Ak wéetaay.
Waaw, yii moom dama xool koo gis ku judd 2002 nag nga xool ku judd 2001 foo ko fekk dina mën a beru, moo ku judd 89 ay yem.
Waaw.
Waaw, ku judd 2002 ak ku judd 90 ñooy niroo.
89. Ñooy nuroo.
Waaw, dégg nga, ku judd 89 ak ku judd 2001 ñooy niroo beru.
Waaw.
Demal seet ku judd 89 rek xoolal, du bëggu nit.
Waaw. Du bëgg nit, day bëgg di kii.
Waaw, day bëgg beru parce que day am tuuti ci jaan, day mën a beru, bëgg ay tëdd moom képp, tëdd fenn ci roq, bëgg solu nag. Ba pare dañuy muus, waaye danañ am ak violence bu nekk ci ñoom boo xam ne nag mën nañoo toog 10 at duñ ko génne, mais bu génnee mën nanoo rey sax nit. Waaw, loolu day am, maanaam noonu la demee.
D'accord. Ku judd 31 décembre nag loo ko jox?
Waaw, xam nga loolu jóge nga ci at mi daal di ñëw ci weer yi.
Waaw. Ci weer yi, waaw.
Léegi looloo tax ma wax la nag, am nit ki at mi mu judd dafa am lu muy tegtale ci moom, weer wi mu judd am lu muy tegtale ci moom, bis bi maanaam at mi nga judd dafa am teg loo xam ne boo ne ma at sàngam laa, il faut que lii day nekk ci yow, mais du xóot.
Waaw. Déedéet, du xool.
Nga ne ma at mi maanaam 89 maa ngi judd ci décembre bi. Léegi kon xam nga am naa ñaari point, mooy am naa at mi, am naa weer wi.
Waaw.
Da ngay gën a xóotal, mu ne la ci at ci maanaam 89 décembre maa ngi ci judd ci la 4 wala le 10 wala xam nga jox na la jour bi.
Le 10.
Am nga kon ñetti étape.
Waaw.
Day àgg ci sax xam nga ndax guddi la wala bëccëg, nga ne man xam naa ne guddi la, heure tel la woon.
Loolu seetloo.
Waaw, su boobaa nag dafay mel ne maanaam da nga maa ubbil ab bunt bu yaatu ci yow, dinañ mën a xam yow exactement maanaam lépp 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 lépp, parce que nit dafa am ay biddiw rek yu ko wër yoo xam ne ñoo déterminé wu ci moom. Wallahi li ma la wax nii su maanaam tubaab yi sax xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Gis nga chiffres yi ngay gis, duñ jël ab entreprise ak ministre ak lépp lu ñuy def dañuy xam kii. Am na weer yoo xam ne ku ci judd day yomb nga nekk traître.
Ah, yan la ñu xàmmee traître yi?
Non, loolu du noonu de, day yomb, day yomb nga nekk traître.
Ah ah, du noonu, ok. Ah, ok.
Am na weer yoo xam ne ku ci judd day yomb nga nekk artiste way.
Waaw. Nga nekk artiste way.
Voilà, boo wala am na ñoo xam ne tey par exemple mën ngaa jël maanaam da nga li ma lay jox ni da nga def c'est mathématique, mën ngaa jël 100 waykat wala boog nga jël lu ëpp 200 waykat ci àdduna bi, nga xool ñu ëpp ci ñoom dañuy judd, dañuy mën nañu mën nga ne lu ëpp ci ñiy way de ci mois bii lañ judd.
Waaw. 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 Si mu weer wi la.
Par exemple comme nga am ñoo xam ne dañuy bëgg way, am na nit ñoo nga xam ne dañuy bëgg ay jàngalewaate, toog di expliquer, jàngale, nekk ay ustaas wala nekk enseignant.
Waaw. Nekk
Wala sax nekk avocat buy wax, ñoom toujours ci wax la ñuy moo leen di gën a jege. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne ci mois bi nit ki judd rek day tàbbi ci moom. Te loolu soo ko dee xool da nga koy gis.
Ok.
Tey jii Messi, xam nga Messi tey bu mën a laa at 87 la judd.
Waaw. Messi.
Waaw, xam nga 1987 la judd.
Crise 86 ah waaw.
Xam nga 1987 la judd.
Waaw.
Boo koy seet dafa kii nu mu tuddati, atum lëg la.
Lëg.
Waaw, léegi seetlu ko bu baax.
Waaw, day taw rek, dafa ay ci taw waaw.
Voilà, gis nga dafay mel ne sax nit ki bu ñu la waxee ma loolu day def jeexital yoo nga xam ne da nga koy xam.
Te taw mu sotti.
Voilà.
Chris mi dugg quatre juddu 86 nag. Kii non, Chris 85 la, 85. Cristiano Ronaldo 85 waaw, moom moo def lu kenn deful de.
Est-ce que 85 la moom mag la di kon.
Ba Yàlla sàkkee football ba léegi mooy képp bii. 40 nangam 40 ans ah ngir Yàlla de, mooy joueur bu mag bi de.
Ah, man kan Chris joxuma ko woon 85 ans.
At bii ñu topp yëngu ne ñiy football ñëpp moo ci raw at bii ñu nekk moo toll foofu.
Loolu yëguma ko. Xam nga man nag football bi moom amatuma temps bu bari pour di ko suivre. Ay match soog yi rek laay xool daal, match derby rek.
Dër bi rek nga ne Messi waaw.
Waaw, noonu la demee. Léegi nag maanaam ci côté boobu damay wax nit ki rek pour wax ko ne ko maanaam am na lu ciy baatin, parce que léegi nag xam nga wax nga ma sa at, wax ma sa weer, wax ma sa bis, boo xamee sa heure nga jox ma ko.
Waaw.
Léegi daan may jox sa tur ak sa sant.
Ok.
Comprendre nga?
Waaw.
Soo ci pilisaatee sa turu yaay nag léegi day gën a baax. Ko defee nag léegi nag daanaka nag moom mën naa laa décrire, di la décrire, di la décrire, di la décrire ba nga xam ne da ngay jàpp ne bu doon tane tey nit ku moom boole yow mën ngaa jàpp ne kii moo la wax lii, wala ma wax la nga xam ne sax nit xamu ko ci yow.
Xamu ko ci yow moom
Parce que tey mën naa laa xam mais yan couleur nga xam nga nit ku nekk dafa am ñu nga xam ne bu ñu amoon couleur yi noir rek moo leen neex, ñi couleur yi bleu, ñii takk ay or takkaayu, ñii ay parfum, comprendre nga, ñii ci ñii seexluwuñ.
waaw. Adja moom noir moo ko neex Adja man bu la waaw ñi
Boo duggoon seen néeg day teg bagage yi mu ragaloo faale wuñ ko, ñenn ñi rancé muy tegu, comprendre nga, maanaam noonu la demee.
waaw. Ok.
Ku nekk dafa am luy déterminer ci yow.
Mais at bi président yi judd nag mënuñu ko xam nga ko defee kuy wuti xam waaw comme non bi nga xam ne ci leen faral di judd comme ni nga wax musiciens yi waaw weer wi quoi weer wi.
Non, xam nga at mu nekk am na président bu ci judd. Am at mu jot am na ko ci judd di président. Xam nga président siècle, maanaam génération bu ne kenn ko cay doon. Ah, Macky Sall at mi mu judd, ñi ci judd ni muy bari bari bari, ñaata nit a ci mën a nekk président ci Sénégal?
Ok.
Par exemple nga dem France siècle boo demee siècle boobu génération boobu kenn ci rëcc nekk ko, noonu lay demee rek. Comprendre nga? Moo tax mënoo ne président yi at mii la ñuy judd, mais dafa am at yoo xam ne dafay lëkkaloo ak loolu. Par exemple ñi judd mois de mai lu ëpp boo moytuwul rek ci way lañ jëm.
Waaw. Way.
Waaw.
Moo demee Bob Marley doom am boobu dafa dëddu côté boobu waaw ok waaw 11 mai 11 mai dafa dëddu ah ok waaw.
Ci la dëddu, wóoruma det bi mu judd quoi, fàtte xaw jàppatuma ko, mais yaakaar naa xam nga mois de mai tamit dafa am fii la seen kiraama quoi, seen miracle fii la ko Yàlla def. Ñoom way da leen di yomb. Mais dafa amaat beneen kii bu amaat nag ci Bob Marley. Xam naa bi mu judd sax, xam nga mas naa ko seet.
Ci boobu
Bob Marley février la judd.
février.
Ñu judd février ñooñu ay aquarion lañ. Maanaam ñoom ci
Waxtaan.
waxtaan gindi nit ñi, nekk ay révolutionnaire. Boo buur ñëwee ñi ragal leen, ñoom ñu ñëw révolutionné wu ci sa kanam, ñoom loolu lañ am.
Ñeme. Xanaa Sonko boobu la judd kon
Non, Sonko mi ngi juddu juillet.
juillet.
Ñooñu ay cancer lañ. Ñoom ay néew ji doole la ñuy gis quoi ñoom. Cancer xoolal koo xam ku juddu fin, maanaam à partir de 20 juillet ba 20, non 20 juin ba 20 juillet, demal xool, day bëgg xale bu ndaw, bëgg ay dof ak ay nit ñu ñàkk njariñ, ñàkk doole.
Waaw. Waaw. Adja 29 juin kon moom la waaw dafa bëgg xale la.
Comprendre nga? Voilà, xool ko, day bëgg xale, bëgg ay mala ak ndox, ay yërëm nit, ay jàppale nit
Waaw Baye Mass day yërëme de moom moom day seen ku am problème rek mu tas ci page bi social pour que.
la ñuy gis quoi. Foofu loolu rek la ñuy gis. Comprendre nga? Am ñeneen ñoo nga xam ne duñ gis lu ndaw ñoom. Duñ gis lu ndaw ñoom, lu mag mooy sagittaire yi, mooy weeru ñoom Macky Sall. Dangay gis day jël ngandum stade ñëw ba ci yoon wi mu teg ko moom terre stade, maanaam moom côté boobu, ñoom côté boobu la ñuy gën a gisee. Ay néew dooleeg ay yooyu ñoom duñ ko bàyyi xel. Nit ku nekk Yàlla bidiw dafa am, nit ku nekk dafa am lu ko déterminé.
Te lii ku ko xam doo sonn moom maanaam ku ko xam rek sa ci seet bi quoi laa bëgg a xam fa boppam ak saraxam ak yëpp day feeñ foofu quoi.
Waaw, boo ko xamee da ngay mën a xam exactement nit ki mën naa nekk ku bon xol. Man xam naa nit ku nga xam ne France la nekk, da daan mer di xuloo jëkkër ji.
Waaw.
Jëkkër ji def na ma yow ba sama jabar ji bi mu la xamee ba léegi damaa gis dafa baax.
Comprendre nga?
Waaw.
Fekk du loolu. Daf maa ngi nuyu borom këram bu baax sax, bu waa ji ab ibaada bu baax la. Moom damaa gis ne dafa baax léegi, dafa dal daal.
Ibaada la, waaw.
Ma ne ko non, dafa comprendre boppam léegi.
Dafa dal. Ok.
Comprendre?
Bu comprendre moom neexal de.
Voilà, léegi yow boo xamee ne chiffre 1 nga, maanaam da ngay def tamit dafa amaat beneen seet boo xam ne ci biir loolu la nekk, boo xam ne nag mooy déterminer kii nan lañ koy ñaanale.
Nan lañ koy ñaanale.
Waaw, soo xamee ne kii léegi maanaam jaan la, sagittaire la, nangam, soo paree léegi nag lan mooy ñaan ci moom.
Ok.
Yaa ngi dégg? Da ngay jël at mi, par exemple Cheikh Taalif, nga ne le 3 ngay def 3 plus troisième mois nga plus 3, 1900 nga def 1 plus 9 plus 60 nga def 7 bi plus 8. Soo paree boo tiiree dina la jox 1 ba 9.
Ba neuf.
Dégg nga? Su dee 10 da ngay dindi 0 bi mu des day nekkaat 1. Forcément maanaam 1 bi dafa am xam-xamu boppam nii la. En général nag koo ci tappe fekk ko mu nekk 1, mu judd 2001 wala 89 ci ati jaan yooyu, jërul ñaanal, du am jëkkër, du am doom.
Waaw. Yu tool yi daal. Ah.
Wala bu amee jëkkër ba muusee ba am jëkkër du am doom. Benn 1 la, du am wettal.
Te yow loolu mënatoo ci dara sax ci ñaanal ko. Yàlla ko bëggee noonu daal.
Kenn mënu ci dara. Kooku ni muy nekk ci moom dafa ëpp, amul kenn ko koy wettali. Moom sax du ko bëgg, day beru di wéet. Loolu lay def en chaque fois. Kenn amu ci garab.
Sarax mënu ci dara.
Sarax ak ñaan ak lépp ci yem. Su amee, su rëccee ba rëcc mën naa am jëkkër mais du am doom.
Muñ daal moo fi sës. Tu am doom.
Parce que moom toujours nu muy beroo nit ñi rek lay wër. Da nga gis nit koo xam ne fu mu toll moom mi ngi lijjanti nu nit ñi ñëwee ci moom. Gis ko nga xam ne fu mu toll moom nu mu beroo nit ñi lay wër. Loolu lépp fii ne moom ñaar kenn tayu ko ci.
Nu mu soree nit ñi.
Gis koo xam ne bu meree day noppi. Gis koo xam ne bu meree day yuuxu di arsale.
Day wax toj toj après muy jéggalu rek.
Voilà, lépp day am. Am na 82, defe naa 82 boo ci juddoo seetlu loolu.
Waaw. Waaw.
Suñ meree mën nañ laa wax lu ëpp fekk nekkul ci ñoom. Voilà, waaw.
Kon daal dégg ngeen kii bu baax a baax. Mais dongo daara wala xeet ñi nga xam ne
81 boo ci juddoo boo moytuwul ak jàngalekat ngay doon yi.
jàngalekat.
Waaw, wala ay kuy nekk ci internet bi di expliquer nit ñi.
Cheikh Diaw, ban at nga judd yow? Ah, 99. Waaw, 99 moom lu mu doon?
Kooku atum njomboor la moom tamit. Boo xoolee 87 la dafa dikkaat.
Ñoom te delluwaat ci lëg yi, waaw.
Waaw, 99 87, dégg nga, moom xam naa ne ku mën a football dana ko doon parce que day gaaw.
Waaw, moom comme ay Toni Kroos la mel, dafa sérieux.
Waaye day merkat lay doon nag, dañuy mer. Waaw, dañuy mer moom, dañuy tàng, buñ tàngee dañuy fat-fati ci sa kaw ba pare dañuy nekk nit ñoo xam ne danañ am sens nag, sens su gañe dara.
Waaw, moom bu faree yow sax nga def erreur day mer. Sans su gagné dara.
Waaw, bu dee football, bu dee carte, loo mën a def, bu dee wut ay BFEM, bac yooyu, sens su gañe ngay am.
Concours, waaw. Lijjanti na yooyu kay. Mais nooy ñaanalee xeet ñi xamul seeni at nag, ñoom ñooñu noo leen di boole ci ñaan gi? Ñi nga xam ne danaan atum sëñ Abdou Lahad la, sama maam nee na nangam ba kii yooyu, waaw.
Loolu tamit yàqul ñaan. Lii dafa nekk loo xam ne lu mathématique la, loo xam ne bu la neexee sax nit ki maanaam loolu dafa leer daal, lu leer la, lu tegu.
Waaw. Léegi daal xam nga numéro yaa ngi nii. Jot ko. Waaw.
Nit nag bu la joxee turam, tur wi ci boppam day jeexital ci nit ki nekk naari yu, maa yu, turabi yu, hawa yu.
Waaw.
Tur wi mën nga ko def ay chiffres, wàccee xool xam. Dégg nga, yooyu yëpp daf cee nekk.
Incha allah.
Dégg nga, yooyu mën na cee ñaanal nit. Nit mën naa istixaara xam. Voilà, dégg nga, noonu la demee.
D'accord. Kon daal li ma bëgg, ku bëgg seet bi, comme boo jafee jot, man bu jaaroon ci man ma envoyé la turam ak yëppam ak yëpp, xéwal ga mi def mu envoyé ko, boobaa mën nga ko seet ba transféré ko te du ci weddi dara.
Ñëwee taxaw ne ma kii mi ngi bitim réew,
Waaw, même bu dee ku nekk bitim réew. Waaw.
bu la neexee sax bu ma ne góor la wala jigéen, soo ma joxee ne ma dat baa ngi nii, ma ne la kii jigéen la, nii la defe, nii la defe, lii lay am ci doom, nii lay mel, nii lay def, lii lay def, lii lay def, lii lay def. Voilà, bu la neexee, bu jërul sax nga may jox aw turam.
Jeex na kon.
Bu la neexee, bu la neexee bu ma jox sexe, bu ma jox tur, dinaa la wax.
Jërul ma jox tur. Woo ma 77 627 18 07. Waaw.
Ku ko ñaanal nag la bëgg, dañu am tur wi, parce que nit nag jàpp gi.
Waaw. Ñaan. Jàpp gi.
Waaw, jàpp nit ci.
Man kay pour mu gën a complet boobaa lépp laa lay jox rek, maanaam da nga koy jéem a jot nag, boo ko jotul ba sonn nga jot ma, ma jéem ci def da.
Non, mandaatal naa la parce que moom boo ko man yow laa gën a wóoru ci àdduna ak Sa Ndiogou, loolu moom wax naa ko fu ne.
Waaw.
Waaw, ñaar ñi ma xam ñi gën a jub ci àdduna Sa Ndiogou la ak Cheikh Taalif ci affaire wax ak alal, loolu moom mosuma gis kum leen boole la ci àdduna.
Non, billaay sax na. Billaay moom saa njóogu ku baax. Saa yi bu ñu ngi koy gërëm Baye Assane. Billaay.
Sama diggante ak Yàlla laa wax nag moom.